Hadj Assane Gueye.
Georges.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax. Te yaa jël flambeau bi ndax sëñ Fall dafa defi test Galatasaray nee nañu. Georges Déthié Diop, mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di rafetlu seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak fitna ci élection yi ca Diaroumé, xam ngeen ni am na fa fitna, waa ju fa génne woon fital sox ca kaw askan ba gaañ ca ñaar. Moom nag ci boppam daal dinañ ko teg loxo. Gendarmerie Bounkiling moo def lu ni mel. Ci xibaar yi mujj kon ma nga jamono yi ci loxoy gendarmerie nationale bu Bounkiling, moom Lamine Seydi Kalior. Wàllu xibaar bokk na ci Yewwi Askan Wi bi jeexal caravane am ci département bu Fatick biig. Leader coalition bi nag, ñoom seen kàddu la ci gën a fës mooy am majorité, maanaam toogu yi ëpp Assemblée nationale. Bu ko defee ñu ne ñu génne ci xelu président Macky Sall xalaatu def ñetteelu mandat. Njàng meeg tolluwaay leeg examen baccalauréat, candidat yu bari ci gox yi ci Sénégal da caa am ak wuute ci sujet yi ñu leen jox ñeel LV1 gi, donte kilifteefal njàng mi xam la nañ ne loolee yàqul dara ci examen bi nga xamante ni mooy bac bi, ndax du concours. Wàllu xibaar bokk na ci lu ëpp ci 500 000 tonni jën yoo xamante ni at mu ca ne Afrique ñu daal di ko fi jële, Afrique sowu jant. Loolu moo waral ñi nga xamante ni waa Greenpeace dawal campagne boo xamante dañu ko duppee "Ana sama jën", fexe ba kon jën yi ñu xam fu muy jaar. Ci technique bi, Lamine Sow. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Lamine Seydi Kolior, gendarmerie Bounkiling teg na ko loxo. Mooy waa ji toll ci 50 at, bokk APR, génne woon fital dóor ci ñenn ci askan wi foofee gannaaw réero ca Bounkiling, ca dëkk bii di Diaroumé. Bakary Konté ci pàttali gi.
Lamine Seydi Kaliyor moom nag atam dem na ba 50 ans, expatrié la. At bu nekk nag day jóge bitim réew ñëw jàppale leaderam bu fekkee élection dafa am, kooku di président bu conseil départemental bi, Mohamed Diété, directeur de l'administration et du personnel des impôts et domaines. Démb ci guddi nag benn doom président conseil départemental moo ko gunjee woon ci dëkkam di Kanjunku, wante askan bi nag ñoo xam le loolu ñi ne bu mu egsi nag vitesse bu mag la oto bi du dugg ci biir dëkk bi. Loolu nag askan bi ñaawlu ko, xale yi nag jël ay xeer teg ko ci yoon bi. Bu muy dellu ne ko dawal ndànk. Bu mu ñëwee nag ci la daal di informé président conseil départemental di papam foofu ci Jaarume ak militant responsable Benno Bokk Yaakaar yi fa nekk. Lamine Seydi nag bu mu ñëwee tey si suba si lañ ko wax nouvelle boobu nag. Loolu nag bu mu amee ñi ne ko nag xale yi dañuy sonnal kooku di doomu président conseil départemental bu muy dellu si ci diwaanu Kanjunku. Moom nag mer ba futt, mu daal di jël benn pistolet dem ci dëkk bi di wër xale yooyu. Bu mu ñëwee nag fekk xale yi nag buñ ko gisee ñoom ñëpp a daw, wante nag seen baay di Moro Ndiaye moo fa nekkoon, ci la ko tiire ci biir bi, maanaam ci bas ventre bi. Mu daal di jël beneen fetel bi nag, bu mu tiiree waate ñaareelu yoon ci la laal benn xale nag bu ñuy wooyee Mfali Cissé. Kooku nag mu ngi am 12 ans. Moro Ndiaye ñi daal koy hospitalisé si Bounkiling. Xale bi nag ñi transféré ko ci l'hôpital bu Sédhiou. Bu mu fi egsee ñoom sax ñi transféré waat ko si Ziguinchor. Bu ñu woowee président conseil départemental bu Bounkiling di Mohamed Diété, benn militant moo décroché téléphone bi ñu koy woowee Billy. Moom nag mu ne affaire bi affaire privée la, ñoom laalewuñu fa dara. Gendarmerie fu mu nekk nii nag mu ngi ci diwaan bi di enquête pour mën a def lumière ci mbir mi. Nañ fàttale ko ci élection locale yi ñuy jóge ni Gëm sa bopp moo gagné woon foofu ci diwaanu Kanjunku. Amadou Bamba Seydi moo dirigé woon liste bi, wante nag ñi ne bu ñu doon fêté seen victoire, Lamine Seydi boobu dafa jël fetel daal koy tiré ci kaw pour disperser population yoo xamante ni ñu ngi doon wane seen kontante. Fii ci diwaan bi nag ñëpp loolu lañ nekk di waxtaanee. Tension bi dafa jóg loolu fii ci diwaanu village bu Kanjunku ak dëkk yi ko wër yépp. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Bakary. Coalition Yewwi Askan Wi jeexal caravanam ci département bu Fatick ci xaaju guddi gi. Jaar nañ Ndiosmone, Palmarin, Fatick, fu ñu jaar rek kàddu gi benn la: nañ leen jox majorité ci Assemblée nationale, maanaam ñu ëppale fay toogu ngir génne ñu ne ci xelu président Macky Sall xalaatab def ñetteelu mandat. Ousmane Sonko la ñu ci àndal, président bu Pastef. Ñu teewlu kook Aminata Goudiaby.
Fal ku la war a jiite, kenn du ko tànn ci kii laa bokkal, kii moo dëkk fi ma dëkk, dañ koy tànn. Kon ci palum député la ñu toll. Bu leen jël pouvoir yépp concentré ko ci loxo benn nit, loolu baaxul ci réew mi. Ñoom yor nañu assemblée 5 at, defuñu fa dara loo xam ne njëriñu sénégalais la. Saaga, xaste, dóore, trace passeport, jaay dorog, bañ a voté loi boo xam ne pour jëlee fi góor jigéen la. Loolu mooy seen taxawaay ci assemblée. Te loolu bilan assemblée bi mooy bilan Macky Sall, ndax moom moo yor majorité. Changement bi nga xam ne door na Sénégal, gannaaw Yàlla gisuma lu ko mën a tere yegg fi mu war a yegg. Kon nag ngalawaay yéen faa Fatick, fexe leen ba Bokk ci ñi nga xam ne ñoo soppi Sénégal définitivement. Loolu mooy enjeu wu élection législative yi, parce que bu ñàkkee Assemblée nationale, doo leen fi déggati troisième mandat. Ñi leen naan nag loolu bu amee réew mi day bloqué, waxuñu leen di am. Te loolu avantage bi mooy day équilibré mbir yi. Balaa benn nit nekk fi, ku ko neex nga tëj, ku mu neex nga dóor, ku mu neex nga rey, lu ko neex mu def, loolu day jeex ci réew mi.
Ousmane Sonko, njiital Pastef, bokk ci Yewwi Askan Wi. Ñoom Yewwi Askan Wi, seen ab lëngoog wàllu ca diwaanu Mbàkke, ñàkk nañ fa kenn ci kàngam. Serigne Fallou Diop la di coordonnateur mouvement Madakaw, dem na fekki waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Leeral li Pape Balla Gueye.
Gannaaw ndam bi ñu amoon ci élection locale yi, mu àndoon ceeg ñi di waa coalition Yewwi Askan Wi, Fallou Diop Madakaw daal di jóge ci intercoalition Yewwi Wallu ngir daal di dem foofee ca Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi lee.
Ñun nag ñu nekk ay murid, Sëñ Mountakha yëkkati lii ci kàddu wax ko Mimi Touré mi nga xam ne tey moo nekk tête de liste nationale, ñaanal ko ngir mu am ndam, ñuy contre liste boobu ñu ko def. Sëriñ bi Baye Cheikh Madakaw jël na engagement, incha Allahu rabbi, suñu borom de moo yor ngañaay, dinañ ko ñaan bu gënee nag ci suñu jëmm, Yàlla ñu ko may. Bu ci gënut, Yàlla bu ko am. Moom mi ko am, Yàlla nañu ko suñu borom may président Macky Sall majorité assemblée ba mottali ay yéenam ci réew mi.
Muy dogal goo xamante ni ñi nga xamante ne ñoom la ñu investir ci liste Benno Bokk Yaakaar rafetlu nañu ko lool, ku ci mel ne Fallou Galas Kaltoum, tête de liste bi, ak Serigne Cheikh Bara Gueye, maire bu Daaru Nayim.
Bu ngeen jëlee yéene ak xalaat ak pas-pas, gannaaw waxtaan yi ko jiitu, taxaw temm ngir fas yéene jàppale Son Excellence président bi Macky Sall, du ñu am lu dul am ci mbégte, mais aussi am ci xol bu sedd.
Am nañu xel mu dal lool ci sa ñëw ci ànd si ak ñun jàppale, ndax li ma wax mooy président Macky Sall yàgg naa ko bëgg jàppale, mais fan laa ko jaareel loolu laa xamul woon.
Muy dellu si mouvement Madakaw ci Benno Bokk Yaakaar gannaaw ay semaine, gannaaw ayu bés rek des ñu daal di dem ci élection législative yi lée. Terewul nag Fallou Diop Madakaw li muy laaj jamono ji mooy ñu jox koy moyen ngir mu daal di mën a campagne, ndax ndam li gën a yomb ci Benno Bokk Yaakaar. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Serigne Mbacké Ndiaye, président parti Convergence libérale, moom la mu bëgg mooy ñu daal di désarmer, nangu seen i ngànnaay ñooñee di gros bras, maanaam milice yi ànd ak candidat yi ci élection législative yi. Ca ministre intérieur jël ay matuwaayam ngir daal di leen jox ñoom yooyee candidat tête de liste wàllum karange, toftal ca ñoom kon muy policier wala gendarme, ci ñu désarmer yooyu milice, ndax loolu dina bokk ci li may jàmm ginnaaw bi nga xamante ne njort jëm na ci wàllu fitna ci yi élection. Serigne Mbacké Ndiaye, ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Sénégal yëpp, ku la ko wax ak ku la ko waxul, ku nekk yaa ngi am njàqare ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëgg ma. Ci Tabaski bi, président de la République wax na ci, imam yi wax nañ ci, kilifa diine yi wax nañ ci, jàngu bi wax na ci, société civile wax nañ ci, ñëpp wax nañ ci. Mais wax jooju ñu wax nag, dañu ko war a jëmmal ci jëf. Jëf ji mooy lan? Tey dañu am ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique, maanaam suñu kaaraange ñun ñëpp tey, ginnaaw Yàlla, mi ngi nekk ci loxo ministre de l'Intérieur. Juróom-ñetti liste la ñu am ñoo nga xam ne ñooy dem élection. Juróom-ñetti liste, jàpp naa ni bariwul. Tey ministre de l'Intérieur war na mën a jël liste bu ci nekk, caravane ba koy jiite, mu jël lu mat 20 policier wala gendarme, ñu ànd ak ñoom guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Bu jëlee mesure boobu ba pare, ña nga xam ne ñoo leen di gunge te ñëpp di teg seen bët ni kenn koo ci gis tey dafa armé, ku yorul paaka yore jaasi wala nga yore fetal wala lu mel noonu, ñëpp di ko gis te kenn waxu ci dara. Kon ma ni bu ñu leen assurer les sécurités ba noppi, ñooñu yore ngànnaay nañu nangu seen ngànnaay. Waxuñu ni bu ñu ànd ak ñoom, mais nañu leen désarmer comme ni ñu koy waxee, bu ci kenn yore ngànnaay, police ak gendarmerie assurer sécurité boobu. Parce que tey bu police ak gendarmerie assurer sécurité, même bu ñaari délégation dajee, ñoom am nañu xarañte goo nga xam ne mën nañ fexe ba kenn ku nekk daf la nga def, dem sa yoon te doo jote ak sa morom.
Serigne Mbacké Ndiaye. Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom di amal conférence de presse altine tey jii ca juma ji nga xamante ni mooy mosquée inachevée bu Yoff lay doon, ca weti aéroport Léopold Senghor. Mbootaay gi nag jox na sax juróom-ñetti coalition yi taxaw ngir élection législative yi, ku ca ne ab mémorandum ngir kon wotey 31 ci fan ci weeru sulet 2022. RFM, 8 waxtu tegal 10 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu waxtaanee njàng meek examen baccalauréat 2022, lu jëm ci wàllu LV1 ak espagnol. Candidat ya ca Nioro, Vélingara, Ferlo, Missirah, Waalo wala Diofior, lañ ca seetlu daal mooy épreuve yi nu traité dafa wuute yéen leen jox maanaam ngir examen bi. Yooyu candidat terewul nag yëf yi ci boppam du yàq dara ci li nga xamante ni mooy examen bi. Mooy leeral li kenn koo xamante ni ku xereñ la, di conseil pédagogique bu sàkku ñu mural ko turam. Ñu teewlu ko ay leeralam ak Mamadou Ly.
Épreuve espagnol yi dafa am quelques centres, bëriwul nag, ñoo xam ne dañ leen a defal beneen épreuve, toujours espagnol LV1 la. Xam naa nag c'est une erreur, mais seulement du impacter tellement affaire yi. Peut-être problème bu si xaw a am rek mooy peut-être épreuve buy wax ci guerre civile bi mooy gën a yomb buy wax ci Amérique latine. À part ça, je crois que mënul am impact trop ci déroulement examen yi. À part ça, je crois que y a pas d'autre problème.
Amul njeexite ci examen yi, noonee la ko waxee, noonee la ko office du bac dëggale ci wàllu li nga xamante ni mooy examen bi di wéy di baccalauréat bi, ndax bac bi ab examen la, du concours. Moo waral kon ni nu ko waxee du am benn njeexite, noonee la ko office du bac waxee. Ñu des ak njàng meeg jëwriñ ji nu ko dénk, Mamadou Talla. Suba tey gi dina jiite xew bi jëm ci joxi raaya ñi nga xamante ni ñooy lauréat gagné ci concours national Miss Mathématique, Miss Science. Xew wi ci Théâtre national Daniel Sorano fii ci Ndakaaru. Greenpeace Afrique ak ñi nga xamante ni ñooy askan yi seeni gox ñàkk jën lool di yëglu ci Sénégal. Campagne taxawal nañu ko ci dubbee ko Ana Sama Jën, fu jën yi jaar, ndax dañoo xayma ni daal at mu ne genn wàll million ngi tonu jën dina bawoo ci Afrique soowu jant wutali fu mel ni penku Asie wala réewum Europe yi ngir wàllum coppite ak transformation. Greenpeace Afrique ak ñi nga xamante ne ñooy Changing Markets taxaw ci. Fatou Samba la ñu ciy teewlu, mooy présidente bu soxna yi yëngu ci wàllu coppar ñi jën ak ngëneeli géej gi ca baax ñi. Ñu teewlu ko moom soxna Fatou Samba.
Jën fi mu nekk dafa raar, mosuñu assister à ce que jën bi manqué nii. Te waa Greenpeace ñi tey ñoo jóg ne nañu ànd ak surtout les femmes transformatrices, ànd ak les pêcheurs, ànd ak les consommateurs, parce que ku nekk xam ne ne jën fa mu ngi jógee si géej ba kara muy dem si panier de la ménagère, am na fu muy jaar, te ñoo ñu ngi fiy jaar te kenn gisatu ko. Pourtant état mu ngi jël di signé ay accord de pêche yu nga xamante ne la ñuy def si biir géej ñoom xamuñu ko, la ñu fay nañuy nappe xamuñu ko, nappin yi xamuñu ko. Te it loolu mu ngi ñuy sonal bu baax, ndax fu nga xamee ne fa la gaal artisanal daan dem, léegi gaalu nu mu tudd bateau de pêche ñooy ñëw foofu di fa pêcher, ba tax ñun ñi doon jot si jën jotuñu si. Ñu ne nag jot nañu jog dox si loolu. Greenpeace nag ne tey dafay def lancement bi, mais bu ko defee ba pare, incha Allah dina fexe ba dugg si biir Sénégal yëpp, si fépp gox bu nga xamante ne jën dafa am solo, ndax dina fa dem. Bu demee waxtaan ak nit ñi, wax leen li xew, sensibiliser leen. Bu paree it dina defaale ay pétition yi nga xamante ni képp ku naan ana sama jën na ñu mën ko signer. Bu boobaa it ñu war a dem jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a wax fan la jën bi nekk ak lan moo tax jën bi ñàkk, pour ñu mën a doxal. Bañuñu ko parce que ku nekk xam ne dëkk ni muy demee, mais bu fekkee ne accord de pêche am na, da ngay fexe ba nga sóoraale ñi nga xamante ne mooy sab askan. Mais ñun boo xoolee kenn sóoraale ñu si. Li ñu ko doon waxee rek mooy par exemple métier boo fi gis rek di nga dégg ne am nit am na carte, mais par exemple ñun les femmes transformatrices amuñu dara lu ñu mandargaal lu wane ne ñun sont des ay transformatrices. Te pourtant bu ñu demoon ba eggoon si loolu, din ñu xam ñiy dund si jën bi ni mu baree, ba tax ne din ñu gën a jël en compte seeni doléance, din leen gën a may nopp ba xam ne bu ñu waxee du ñu leen déglu. Bu problème amee itam ñu xam fan la ñuy jaar ba loolu ba résoudre.
Leneen ci xibaar ak RFM, yeesaluk gare routière di garage ba ca Ngaye, département bu Tivaouane, ubbi na ay buntam. Garage boobee, yenn ci chauffeur nag ñoo ca lànk jëlee départ di maro dégg yeneen. Moo waral kilifa yëglu ci mel ni maire ab diwaan ga Maguette Wade ak regroupement chauffeur yi nga xamante ne taxaw nañu ngir daal di xeex lu jëm ci maraudage gi ak ñi nga xamante ne dañuy clando. Cheikh Anta Diop ciy leeral.
Fii ci Ngaye Mékhé, gare routière bu ñu jooyanti defaraat ko mu yees tàq, ubbi nañu bunt yi mu door ay liggéeyam.
Lëg bu lekkee alom da koy gërëme cooy. Président de la République moo nu jàppale, AGETIP jàppale nu pour réhabiliter ko, rénover ko, ba tey mën nañu wax ni gare routière yi Sénégal yi ci gare yi gën a rafet la ñu yor.
Maire ab Ngaye Mékhé di Maguette Wade gis ne tey jii de Ngaye Mékhé mooy xolub Kajoor, daanaka carrefour la, xàll wu ne ubbi nañ ko ngir nit ñi di fa mën a jaar, te gare routière bii de ndimbal la ca. Maire ab Mékhé di sàkku nag ci chauffeur si ñu mën di dugal oto yi ci gare routière bi, te maraudage dootuñ ko nanguti ci dëkk bi.
Et loolu moo tax nag ñuy xamal nag transporteurs yi que charte yi ñu tëral fii mooy amatul taxawaalu ci mbedd mi, amatul ay maraudage, amatul ay clandestinité. Li ñu bëgg mooy na ñëpp di dugg ci biir garage bi. Bu ko defee dina améliorer cadre de vie, parce que oto dootul mbëkk xale, jigéen dootul yéeg ci oto naan day jaay ay dàll bay daanu, parce que kuy dugg ci gaar ngay dugg, kuy wàcc ci gaar ngay dugg.
Mapenda Siré nekk transporteur.
Ñaax chauffeur si ñuy topp li ñu fi tëral.
Kon chauffeur si Mamour moo war a njëkk a taxaw ak ay membre de bureau ak ñi mu àndal di liggéey, taxaw ci kanam chauffeur si, xeex ak ñoom. Ku nangu te dugg ci garage bi ñu jàpp la, gendarmerie pénalisé la, maire pénalisé la. Oto bu ngeen jàpp mënta fay tey, yóbbu leen ko mairie. Bu fayee garage bi fay mairie, bu subaa du ko def wala bu ëllëgee moromam du ko def.
Gendarmerie bu Mexe nag am liggéey lool, ndaxte yenn ci chauffeur yi ba léegi nanguwuñoo dugg ci biir gare routière bi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ñu dem ba dëkk bi di Nguer, ñoo nga ca département Birkelane. 175 ci at ba nu ko sanceeg léegi, dëkk boobee di Nguer ca Birkelane, 1500 xalima maam Yàlla di fa yeewoo, waaye ba tey amuñu courant. Moo waral waa dëkk ba wàcc démb ci mbedd yi. Dox bi nag lañ ci jublu mooy daal di fexe ba kilifa yi, njiitu réew mi ci boppam, yëg la ñu nekkee ngir xëccal leen courant bi. Oumar Ndiaye.
Ci yoor yoor jàpp digg njolloor lañ amalee seen doxub ñaxtu bi, ñoom askan wi yeewoo ci dëkk bi di Nguer, bokk ci commune bu Kër Mbukki, département bu Mbirkilaan. Ñàkkum courant la dëkk bay jàmbat, moo waral nag ñu wàcc ci mbedd ma amal ab doxum ñaxtu. Maam Abdou Sarr mox ci seen kàddu.
Li dalee kawoon ba Kaffrine, benn dëkk magu ko fi. Te ba léegi mënuñoo am courant. Loolu nag moo ñu métti, loolu moo ñu métti, parce que fu ñu génn ci département bi, ñu ne ñu yéen a fal maire, te ñun mënuñoo am courant.
5 kilomètre jàpp 6 kilomètre la ñuy dox ngir sarre téléphone wala soq ji. Jigéen ñey duñu jafe-jafe yu métti. Jabu Sekk moo wax ci seen kàddu.
Ku ne gis na gën gee kuur gi ñu ngi ko yenu. Xam nga wal dëbb fi mu ne nii kenn defatu ko, benn jigéen defatu ko, te ñun ñu ngi ci soq, ñu ngi ci wal, te yooyu yëpp ñàkk courant la.
Ki xale bu ci nekk sa yaay dalay ëmbal wal ne la demal wallu ji. Sa baay jënd na dàll ba sonn ndax ci yoonu Kër Mbukki wi la jeexee. Xale yi nga xamante ni ñu ngi jàng, étudiants yi dañoo cotiser seen xaalis dem di jënd ay salaire ngir mën a taal seen machine yi pour jàng.
Macky, bu dee mën nga see jàpp, nga jàpp si te Yàlla rek tax. Ñun sonn nañ, ñun waa Ngeer.
Moonte diggante courant ba ak dëkk ba 40 mètre dong la.
Courant baa ngi nii à 0 mètre, 40 mètre la suñ diggante. Fil baa ngi nii nga tiim la, kër yaa ngi nii nga janool, boo woowee gune mu may la ndox nga naan.
Ñoom waa Ngeer nag nee nañu fi mu nekk nii courant rek la ñu bëgg. Lu ko may seen carte d'identité yi dañ ko rof seen dàppee lal wi bañ a wote.
Waaye ñun dañ ne fii ak 2024 waxuñ samp poto, waxuñ tërali poto, branché téléphone rek muy kàcc kàcc. Sinon du ñu dem élection.
170 at la dëkk ba amagum. Askan wu fay yeewoo toll ci 1500. Ñàkkum courant ak poste de santé tax na fu nekk la ñuy toll talaañee ngir wuti ko ngir faj seen soxla. Ngeer, Omar Ndiaye, RFM.
Jërëjëf Oumar. Sànq ñu ngi yëgle ndaje mu waa Ànd Sàmm Jikko Yi namoon tey jii ci suba ca mosquée inachevée bu Yoff ngir waajal ak élection yeeg ni ñu koy fàttalee mémorandum yooyu ñu baaxee juróom-ñetti coalition yi. Boobee ndaje dàq nañ ko ba ginnaaw ëllëg ci àllarba ji.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar Malal.
Laa delloo ziar la Gassane.
Bisimilah.
Nu dooree ak footballu jigéen yi, xale Sénégal yi ca réew Maroc def nañu démb jaloore ngir gën a jege qualification jëm si Coupe du monde bu nu jagleel jigéen ñi, gannaaw ba nu daanee Tunisie ci wàllu série tirs au but 4 bal ci 2. Ba jongante bay jeex, kenn ci ñoom dugalut dara. Yëf yi nag, naka lañu ko dundee ak itam naka la xale ba yëkki ci doyuwaay bu ni mel? Youssouf Bodian mooy ndawal Futurs Médias foofa ca réew Maroc, ca Casablanca.
Comme ci match de quart de finale yi, gaynde yu Sénégal demaat ba tir au but, waaye bi yoon ñi doon dóor am taxawaay bu am solo, am tamit njàppale gardien bi di Ndeye Maysa Diaw, moom mi jàpp benn tir Tunisie, beneen bi daal di génn. Korka Fall mi raté woon suñu diggante ak Zambie moo dóor dóor bu mujj bi, daal di dugal gardien Tunisie bi ñu dugaloon sax ci arrêt de jeu yi ngir mu mën a fekkee tir au but.
Dugal dugal gagné bi, waaw, dama see am kontaan bu baax sax, di sant Yàlla rek, dolli sant Yàlla.
Lan moo yokk confiance ci jigéen ñi?
Dama xam ne kuy dugal mooy raté tamit, ma dem dóori rek. Barrage bi, incha Allah, dinañ dem Coupe du monde bu soobee Yàlla. Parce que ren moom lu ñu def moom di 2012 man maa ngi fi woon, mais lu ñu def ren defuñu ko 2012.
Ndam bi doon lu am solo ci équipe bu Sénégal, rawatina ci moralam, ci kaddu capitaine bi di Safietou Sagna.
Fierté la tey, dañu ne dañu war a ñibbi ak mbégte. Keroog échappé nañu demi-finale yi, tey pourquoi pas ñu saisir suñu chance. Donc xam nañu ni Sénégalais yëpp ñu ngi ñuy xaar, di profiter sur occasion bi pour remercier peuple Sénégal. Gis nañu seen taxawaay, gis nañu nu ñu poussé. Donc je pense que ñu ngi ñuy xaar kër ga. Donc dañu ne tey match bu tey bi du match bu ñuy perdre, dañu war a ñibbi ak ndam te Yàlla may nañu ko.
Ginnaaw qualification bi, Sénégal dina jongante barrage yi ca Australie ci weeru février 2023. 10 équipe yi bàyyeekoo ci continent yu wuute ñooy bokk ci tournoi boobule. Ca mujjantal ga, ñett yi ñooy qualifié pour Coupe du monde bi. Youssouf Bodian, Casablanca, RFM.
Ñu daal di wax Itam footballu góor ñi Sénégal ci invitation bu ñu leen invité woon ci Afrique fële centrale, mu jëm si COSAFA Cup nag ci Afrique du ci yëf yi xewoon ci Afrique du Sud. Yaakaar naa ñoom dañu doon jouer ñetteelu place bi, dañ leen ca daan. Zambie moo leen, Mozambique nag moo leen daan 4 bal ci 2 démb. Xale Pape Thiaw yi dañoo wane xarkanam bu nu leen xameewut woon, ndax dañoo dugg ci jongante bi duggin wu kenn gërëmul ba jël ci ay but yu bëri. Moo taxoon dabu bi ci ñaareelu pàcc jongante bu métti woon loolu ci ñoom. Zambie sax moo mujjee jël boobule tournoi, ndax dafa daal di daan Namibie 1 bal si dara. Ci wàllu njaayum joueur yi, ñu wax ni De Ligt nag joueur la bu nekk ca Juventus de Turin, mi ngi gën a jege Sadio Mané ak waa Bayern de Munich, ndax juboo dox na diggante joueur bi ak équipe bu allemand bi ci ñu jëlee ko foofu yóbbu ko ci équipe bu Allemagne bi. Ñu ni nag mu ngi waaj a signé foofu contrat 5 at, ndax moom 22 at dong la am. Koppar yi nag li nu ci lim ci million ci wàllu euro dàq na ragal. Nu wax ci wàllu basket ngir jeexal ak lu jëm si quart de finale.
Football moom mënatoo ko, say yax moom muusatul.
Waaw, man de football ah mosuma ko mën sax nag.
Mu ngo acca.
Dama ko jàng ci kayit rek. Ñuy waxtaanee wàllu basket bi ak play off quart de finale yi si góor yi. Douanier yi dañoo doxantu démb ci kaw cheminot yi. 87-51 lañ leen dóor. Alaaji, dégg nga loolu? Douane moo def loolu.
87.
51.
Ñan la ko def waa Raay?
Waaw.
Loolu rafetul.
Rafetul dara jëkk si. Si wàllu jigéen itam, Duc moom moo daan Jaraaf 69 50, 68 59. Debalok benn poñ képp la rawee Asfo démb, 56 55. Mu nekkoon jongante bu safoon sàpp, waaye Debalok mujj naa fexe jàll ci demi-finale jëm ci play-off Yàlla Jasan.
Jërëjëf Malal Junior Diagne. Ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Dakar dina dalal li ko dalee altine ji ñaareelu édition festival Jàkkaarloo, muy festival international boo xam ne pecc mi lañ ko jéglal, rawatina hip hop. Ki nga xam ne moo taxawal boobule festival di artiste danseur bi di Daniel Faye di ñu leeral lan mooy mbébétam.
Alors donc festival bi, li tax ñu teg ko tey jii nii moo nekk loo xamante ne yàgg nañ ci milieu bi. Donc comme man tey jii nii maa ngi nekk fecckat hip hop donc depuis plus de 10 ans. Donc mu nekk loo xamante ne tey jii dafa amoon benn problème bu nekk suñu milieu. Donc problème bi déjà mooy une benn visibilité bi amuñu ko. Donc su nekkee niveau internationalement amuñ assez de visibilité. Donc am na yenn maanaam yenn compétition yu bëri yu am Europe que yoo xamante ne tey jii nii war nañoo mën a invité, mais malheureusement gars yi dañu invité parce que amuñ benn visibilité bi. Donc amuñ yenn médias yoo xamante ne ñoom ñooy génne lu ñuy def, alors que ñun tey jii nii dañuy am compétition yu mag comme benn groupe bu tudd Power Crew. Donc break dance la ñuy def tey, comme que xam nañ ne tey jii nii Jeux olympiques léegi break dance ci la bokk, te Power Crew yàgg na maanaam di représenter pays am, di représenter tey jii nii Sénégal, Afrique ci milieu international, France. Donc battle bu ñuy wax Battle of the Year. Donc moo taxoon tey jii ñu ubbi festival bi carrément pour accueillir monde bi, ñu ñëw fekk si ñu au lieu ñun ñu leen di fekk si tout le temps, parce que tout le temps dañuy bëgg di fekk si te alors que ne amuñu moyen tey jii nii, amuñu ñu soutenir tey jii nii, comme wax ko suñu autorité yu nekk fii. Donc ñu bëri mënu maanaam surtout soutenir ñu, jàppale wuñu pour ñu mun a dem di compétir. Idée bu ñu am mooy que ne ñu indi fii nit yi, ñu mun a xam ne carrément ok, ñoom lu ñu mën a def ñun tamit war nañ koo mën a def. Donc pour am visibilité bi, jàppale jeunes yu nekk fii, ñu mën a tamit am collaboration, parce que tey jii ñoom suñu ñëwee war nañ mën a gis collaboration ne ah, war naa leen mën a invité sama événement. Donc pour cela que ñoo ngi am ay partenaires yu bëri yu nekk bitim réew yoo xam ne dañuy ñëw pour xool événement bi.
Ouverture officielle wu festival bi daañu ko amal bu 5 waxtu ci ngoon jotee ca centre culturel Blaise Senghor. Wax lu soxal cinéma, La danse des béquilles bu Yoro Lidel Niang bokk na ci film yu ñu tànn ci Congo Film Awards 2022. Daal dinañ ko tànn ci ñetti catégorie: meilleur court-métrage fiction, meilleur scénario, waaye itam meilleure interprétation féminine. Xew-xew bi ak raaye yi daañu ko joxe 27 ci weeru août gi ñu dëgmal ca Kinshasa. Mbokk yi, fi la ñuy yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. François Mancabou ma ca barsàq, yoon di justice ma ngay càmbar ak lu ñutu anam yi mu faatoo. L'Observateur nañu waa division investigation criminelle yi ñu dénk enquête bi ñoo nga ci audition ga. Jotagum nañoo déglu ay témoins ci waxtu yu mujj yu François Mancabou ak it ci condition yi ñu ko téye woon ci garde à vue. Ñi nga xam ne ñoo ko doon faj ba mu nekkee urgence, am na ñenn ci ñoom ñu war a jano ak enquêteurs yi. Enquête dina kay nañu ci xëtamu njëkk vidéo bu 13 minutes bu procureur de la République doon wax keroog. Vidéo yooyu wax na gis nañu ko ci vidéo yi moom François Mancabou mu daw ay xel yu rëy mbëkk buntu cellule ba ñu ko dugaloon. Vidéo ba, enquête nee nañu am na ay droits de l'homme, mu di ñi ci kuréel yi sàmm àq ak yelleefu doomu aadama yi ñoo xam ne wan nañ leen ko. Wan nañu ko it waa Observatoire national des lieux de privation de liberté. Le Mandat nañu loolu bokk na ci li naqare njabootu ndem si Yàlla Mancabou. Communauté Mankaañ bi ci réew mi ñoo doon defu conférence de presse keroog, wax fa naqar wi ñu amee ci faatuk François Mancabou, wax fay lu leen neex procureur de la République Amady Diouf ba di ko tëkku ci wàllu mystique. Nee nañu fas nañu yéene dugg ci xarxa fuufa yi ngir sànk képp koo xam ne sa loxo laale na ci faatuk François Mancabou. Source nañu bu dee communauté Mankaañ bi ci réew mi dañuy tëkkuwaate Jean Marius Mancabou di bàyyi François Mancabou doone droit des Mankaañ, moom waxewul noone. Moom li mu woote moo di ak dal ak boolo boole ci ki jël lépp teg ci loxo Yàlla sunu Borom ba ñu dugal politique ci yëf yi. Autopsie bi ñu war a def ci ab néew moom François Mancabou, Les Échos nee nañu famille bi li ñu bëgg moo di ñu taxawal ab collège d'experts dénk ko ko, mooy li dal seenum xel. Xel xalaat yu bari ñoo ngi ba léegi ci Pape Mamadou Seck mi évadé woon ca pavillon spécial. L'Observateur di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne waa police ñoo ngi koy wër. Keroog rek amal nañu ab descente ci cité Aliou Sow. Campagne électorale bi gaañu nekkee ngir waajal wote député yi war a am ci réew mi 31 fan ci weeru sulet la si ne kay nee nañu campagne ba jax na, bu doon lamb la ñu ne sàjj na. L'Observateur ak Les Échos bind ci seen xët yu njëkk ne première dame bu Sénégal di Marème Sall gis nañu ko mu wàll si ci géew bi ngir dooleel ñoñam yi. Les Échos nañu na mu ko defe woon 2017 noonee la ko defe waate keroog ca Parcelles Assainies, fa la ne woon ca wetu Amadou Ba. Bés bi Le Jour bind ne fitna jiit tàmbali naa jax ci campagne bi, ni ca Bunkiling am na ñaari nit yu ñu fa fetal ba ñu jëli ci gaañu gaañu yu mitti ci jàppante bu amoon ci diggante ñooñi Benno Bokk Yaakaar yi ak waa Yewwi Askan Wi. Ca Kees moom, farandoy Pastef yi ak waa kër docteur Babacar Diop yi, maire bu Kees, ñoo fa doon xeexoo ba ñu yàqate fa wotob docteur Babacar Diop. Moom Babacar Diop, ay kàddum ci xët mu njëkk Vox Populi, muy wax ne bésub keroog su ma toppoon gaañ génn ak sama sécurité, kon deret ju bari dana tuuru ca Kees. Kees benn dëkk ñaari gaar. Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne fa la Ousmane Sonko déraillé ba xolam sedd, fa la ko waa RTS joxe seen micro mu seppi ko sànni. Réew mi Quotidien di ñu leeralal li tax ba Ousmane Sonko gedd keroog micro bu RTS bi. Mandataire bu coalition Wallu di Lamine Thiam moom la Direct News xëy jagleel xëtamu njëkk. Mi ngi wax ci waxtaan wi ne seen leader di Karim Wade, donte mi ngi ci exil, terewul dara ump ko ci li ñuy def, mi ngi liggéey ak ñun saa su nekk. Ki nekk ci xët mu njëkk Walf Quotidien mooy Aminata Touré, tête de liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar. Yaakaaram jépp, yéenekaay bi nee nañu ci législatif yi ci la wékk, mooy sànni tàccoom. Ñi jara tàccu ñoo ngi ci Soleil national, mu di gaynde Sénégal yu jigéen yi ci wàllu football. Yéenekaay bi nañu ginnaaw ba ñu toogee ci Coupe d'Afrique bi ñu jagleel jigéen yi di ko football ca Maroc, yaakaar mën na am ci ñu bokk ci Coupe du monde football féminin bii di ñëw. Ne ndam li nga xam ne am nañu ko démb ci kaw Tunisie dana tax ñu mën a football barrage intercontinental yi. International footballeur sénégalais bii di Kalidou Koulibaly mi ngi ci xët mu njëkk Record yéenekaay, nee na yéeneem ci équipe am bu bees bii di Chelsea moo di fexe ba ñu gën a dëgër ci wàllu défense. Défenseur u Sénégal bi di Kalidou Koulibaly ba tey ci Stade yéenekaay ak demam ca Chelsea. Stade yéenekaay mi ngi ñuy xamal ne muy Edouard Mendy di Thomas Tuchel, entraîneur ba di Timo Werner, ñoom ñëpp wax nañu mbégte mi ñu ci amee. Bu ñu ci yem, ñu jàll ci lambu ji ak sunu lamb. Troisième tigre de Fass di Gris Bordeaux moo fa nekk. Nee na li mu bëgg moo di jàkkaarloo ak Balla Gaye 2, duma ko daan ko ngir fayul magam Moustapha Guèye.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm, di ko sant ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar, waa ji génne woon fital dóor ci ñaar ñu amee gaañu gaañu ca département bu Bounkiling Diaroume. Gendarmerie Bounkiling teg na ko loxo. Ci xibaar yu mujj ñu ci ànd boobaak léegi ak suñu nattango Bakary Konté. Wàllu xibaar bokk na ci Yewwi Askan Wi jeexal seen caravane bi ca Fatick. Seen i kàddu nag la ci gën a fës mooy ñoom opposition bi fexe ba am majorité Assemblée nationale, toogu ya fa ëpp ngir génne ñu ne ci xelu président Macky Sall xalaatam def troisième mandat. Àndoon nañ ci leeral ak njiitu Pastef Ousmane Sonko. Épreuve baccalauréat 2022, candidat yi nga xamante ni ñooy sëgg ci lii di LV1 espagnol dafa ca am ak wuute ci épreuve yi. Waaye it bi nu sukkandikoo ci xalaatub kenn ci conseil pédagogique bu sàkku ci xibaar yi ñu mural ko turam, jàpp na ne loolee du yàq dara ci examen yi. Office di bac it noonee la waxe, yàqu ca dara nde baccalauréat du concours, examen. Ci technique bi Aliou Sow.